Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Di la ñaanal Yàlla, yow tam yal na la Yàlla dollee sàmm. Li ñu gën a neex nag mooy bi ñu ñëwee diine lañ fi fekk, bi ñu ñëwee ngor lañ fi fekk, ay nit ñu tedd ngeen. Yal na Yàlla gën leen a taxaw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa dañuy bàyyi imam rek mu ñaanal ñu, comme dañoo war a dem burdu, te ñun ñii dañuy def émission bu burdu bi tàmbalee, ñu jox imam mu ñaanal ñu te ñaan Yàlla rek Yàlla.
Ma sànni ci ñaari kàddu rek. Ñu leen di sant, di leen gërëm, ndax nit ki la may soxna, nit ki la tudde doom, nit ki la yóbbu Màkka, su moomoon àjjana dina fay dugal. Kon dañ leen di sant, leen gërëm, di leen wax nag man ngeen may ngeen ku mat a may jabar, nit ku baax, nit ku am sutura, nit ku jullite, nit ku tabe, nit ku mën a yërëm doomu aadama, nit ku mën a jàppale doomu aadama. Ngeen may soxna. Te nit bu ñu nee baax na, dañ naan ndax mbokk yaa ko wax, ndax mbokk yu baax yi nag ñoo ko wax, ndax mbokk mu baaxul du la waxal lu baax. Abdou Aziz Ndiaye nit ku baax la. Ñu ngi ñaan Yàlla nag sëy bii, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na Yàlla def mu bokk ci sëy yi gën a barkeel ci barke yaa Rasulullah. Am nañ kontaan lool ci ñëw bokk ci kër yi. Nit ku baax la, ku gore la, ku tabe la. Ñu defe ko ci guddi yonent bi, ci weeru yonent bi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ci Yàlla teg loxo ci barke Seydina Muhammad. Loolu la woon ñu am lu ma ci sànni.
Man it bëgg naa sànni kàddu, mais kàddu bu ma bëggoon sànni, bëggoon naa suñu soxna si teewee.
Aïcha.
Dafa am solo. En tout cas maa ngi jégalu si.
Bu Aïcha ñëwee toog noonu.
Péage moo xam moo tax
Man Aïcha bu ñëwee toog nii.
maa ngi jégalu bu baax a baax.
Félicitations Aïcha, félicitations. Yàlla na la jig, Yàlla na la jig, Yàlla na la jig, Yàlla na la jig bu baax a baax.
Aïcha, da ngay jooy.
Bul jooy nag, bul jooy nag, bul jooy, amul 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 jooy.
Ma xool maa ngi gis ne sa jooy yi de. Aïcha, génne naa sa jooy yi de.
Amul
Toogal ni. Aïcha, génne naa sa jooy yi de.
Damay
Yàlla Yàlla barkeel lépp. Kontaan naa trop, macha Allah, aleykum salaam.
Madame Ndiaye dafay baaxantal bàyyi
Aïcha, jël naa sa jooy yi de.
ñu jox kàddu gi suñu kilifa gi Masata, nga xamante ne mooy suñu mag, mooy suñu kilifa, mu tàmbali wax
Sant Yàlla bu baax.
balaa may jël kàddu kanamu madame Ndiaye mi boo paree moom Masata après man ma doog
Waaw, alhamdulilah.
Mais c'est jël ko Aïcha.
Asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm.
Waaw.
Ndax kon li ma wax sànq rek dinaa ko waxaat ci kanamu soxna si. Nit ku la tudde doom, yóbbu la màkk, wala mu may la soxna, su moomoon àjjana dina la fa dugal. Te Aziz di nit ku baax, nit ku jullite, nit ku am diine, nit ku yërëm jigéen, nit ku mën a sagal nitam. Ba tax na ñu sawar a ñëw fii di ko ñaanal soxna. Aziz, bu ñu woon nañu dem leen fii ba kili koro sax, bu ñu solee dàll.
Ngeen baal ma.
Jërëjëf, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak weeram tedd wi,
Maa ngi lay dégg, waaw.
ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay kenn ku ci nekk. Ñaan ci Yàlla jataay bi, Yàlla na suñu borom boole ci jataay yi mu gën a gërëm. Liñ ci Yokk rek mooy jëmm ji dafa bokk ci ñi nga xam ne ñoo ñu yar, parce que maa ngi rakam ñoo doon am fii. Tey boo demee sama kër, boo nee Babacar mu wuyu, boo demee kër boo nee Ahmed mu wuyu la. Kër gi fanaan nañ fi ba tey maa moom, sama kër fanaan nañ fi ba tey maa moom. Di leen xamal ne rek ku fonk ay waajur, ku bëgg ay waajur, ku jox waajur ay cër mooy jëm ji. Te li mu doon fonk ay waajur di ko toog seen bëgg-bëgg, xoolal suñu borom war na ko, parce que bi muy jàng Yàlla mayoon na ko xel njàng moo xam ne macha Allah. Mbambara bii dama suba rek laa ko wax, man ne mbambara bi moom moo fi njëkk a liggéey ci xale yi ay maasam, parce que dafa dagg njàngam pour jàppale ay waajur. Booba kër gi gis na te papaam xam na ne papaam mag la atam su kër gi, mu dagg njàngam dugg ci enseignement bi. Mais bi mu duggee ci enseignement bi rëccu, parce que képp kuy nekk enseignant da nga ñaan Yàlla nekk inspecteur. Te Yàlla ci mbaaxam, ci dégg ay waajur, ci toppatoo ay waajur, ci bëgg ay waajur, moo tax Yàlla may ko. Donc leen di gërëm, di leen sant. Loolu rek la ñu amoon ci li nga xam ni dañuy seddal ni kii ngeen xam ni moo leen tax a jóg, ngeen di ko jël. Waajur yu baax la am, muy yaayam. Yaayam bi mu jógee umra bu yàggul, bi mu ñëwee la ma ne ah sama sëñ ba de ñaanaloon na ma lii. Man ko nag lii leen bi la rek, yan bi ñëwagul. Ñu ngi ñaan Yàlla rek lii Yàlla bu ci cat dugg, Yàlla bu ci cat dugg, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Yàlla ci mbaaxam, ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci barke weeru gàmmu bi, Yàlla na ci defal.
Amiin
Yàlla bu ci kenn dugg. En tout cas ñu ngeen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal tànk yéen ñëw ak tànk dellu, Yàlla na ko suñu borom def tànk yi, tànk faru bàkkaar, tànk yokk ba yokk ci yokk yokk ngeen ak mboolem bi ak képp ku ko yéene Yàlla.
Waaw, am nga jël Eric borom sañse bi.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.